Yaakaar naa ni yéen loolu ci base yar la bokk, ci système yi la bokk. Mooy nit ki su defee nga encouragé ko, am loo ko jox, waaye tamit su jàddee yoon nga am sanction boo teg ci kawam. Loolu mooy sawabul iqaab, ndax Yàlla noonu la ñu bindee. Waaw, léeg-léeg nag nga dégg ku la wax ni man waaw jaamu Yàlla ngir mu fay la aljanna ak yooyu moom, loolu man duma ko def, te Yàlla la dig aljanna. Waaye loolu ki koy wax sax au fond, wax dëgg Yàlla, maanaam loolu newul ci moom, ndax Yàlla niwu ko noonu. Kon Yàlla daf ñuy xupp ci sawara. Kallaa, suñ borom nee na rëy na. Wal qamar, mi ngi giñ ci weer wi. Wal layli, mi ngi giñ ci guddi gi. Ida adbara, su demee ba wane gannaaw, mooy su demee ba di wëññeeku, leer gi topp ko, loola mooy wal layli id adbar, su du mooyoo. Yàllaa ngi giñ ci guddi su du mooyoo. Waaw, muy wa subuxi, Yàllaa ngi giñ ci suba ba tey, ida asfara, su demee ba leer. Yàllaa ngi giñ ci mbindeefam yooya. Lan moo tax muy giñ? Mooy innaha, moom sawara day, la ixdal kubar, ci benn ci yu ngande yi la bokk, benn la ci yu ngande yi. La ixdal kubar, benn la moom sawara ci yu ngande yi. Nadiran, muy aji xuppe, lil bashari, ñeel ñi nga xam ne ñoom ñooy bindeef yi. Liman shaa, soob ki nga xam ne nag, minkum, bokk na ci yéen, an yataqaddama, mu nangu dëgg day, aw yataaxar, wala boog mu dégg nga wane gannaaw, mu yéexantu ci dëgg, mu yéexantu ci dëgg. Kon sawara, suñ borom subhaanahu wa taala waat na ni ci yu ngande yi la bokk. Te sawara, suñ borom lim ci wax, doomu aadama du ko teewlu, teewlu ko ci sa xol, tiitaange war na laa dugg foo toll, te jamono ji nekk war nga cee muslu, tey ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu xettali la ba doo ca tab. Ndax nga ñaay lu gën a mag, moom Yàlla moom moo wax ne fa man zuxzixa ani naar wa udxila al janna faqad faaz. Kooku suñ borom moom mooy moom moo leeral ni loolu mooy ngañaay, mooy képp koo xam ne Yàlla soril na la sawara. Fa man zuxzixa ani naar, ku Yàlla soril sawara, wa udxila al janna, nga dugg aljanna, faqad faaz, yow yaay gañe. Man yusraf anhu yawma idin faqad rahima wa dalika alfawzu almubin. Loolu yéen suñ borom wax. Man yusraf anhu yawma idin, sawara képp koo xam ne Yàlla du mooyul, maanaam du mooyul na la sawara ba nga wan ko gannaaw dem, faqad rahima, kooku la Yàlla yërëm. Yàlla ne wa dalika alfawzu almubin, loolu moom mooy nga ñaay lu wér, lu bir, lu xam ne werante amu ci. Kon jullit bi war na xam sawara lan la ci suñ borom wax. Yàlla xam na ni nit ki su jàngee li Yàlla wax ci sawara, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale ko sawara, kooka dégg nga ci tiit la war a nekk, ci góorgóorlu la war a nekk, ci ñaan la war a nekk, Yàlla musal ko ci. Waaye maan asaf, doomu aadama yi daf mel dañoo réere sawara fi mu ne ak li ci suñ borom subhanahu wa taala wax, waaye faaw ñu wax leen ko, ñeen ko war a wax. Suñ borom nee na liman shaa minkum an yataqaddama aw yataaxar. Audu billahi min alshaytani arrajim. Kullu nafsin bima kasabat rahina illa asxaaba alyamin fi jannatin yatasaaluun an almujrimin ma salakakum fi saqar qalu lam naku min almusallin Walam naku nut'imu almiskin wa kunna naxuudu ma'a alxaa'idin wa kunna nukaddibu biyawmi ddin xatta ataana alyaqin fama tanfa'uhum shafaa'atu shaafi'iin fama lahum an altadkirati mu'ridin ka'annahum humurun mustanfira farrat min qaswara bal yuridu kullu imri'in minhum an yu'taa suhufan munashshara kallaa bal laa yaxaafuuna al-aaxira kallaa innahu tadkira faman shaa'a dakara wa maa yadkuruuna illaa an yashaa Allah huwa ahlu ttaqwa wa ahlu lmaghfira. Alhamdulillahi rabbil alamin. Suñ borom nee na kullu nafsin, bépp bakkan, bima kasabat rahina, nee na ku lonku la ca la mu jëf. Bakkan bu nekk lonku na ca la mu jëf. Mooy wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqi. Waaw, sa jëf kañ moom yaa koy boot moom. Wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqi. Léegi nag jëf jooje Yàlla ko tënk ci téere. Wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshura. Waaw, dañ la koy génneel ab téere nag, firi téere bi, firi ko. Waaw, iqra kitaabaka, nga jàng sa téere. Kon ku nekk li ngay jëf xamal ne lonk nga ca. Waaw, ku nekk li ngay jëf moom la la Yàlla di fay. Te ku nekk li nga jëf ci la la Yàlla di àtte. Loolu mooy kullu nafsin bima kasabat rahina, kullu mri'in bima kasaba rahin ci beneen laaya. Ku nekk li ngay jëf moom la la Yàlla di àtte. Léegi nag Yàlla amul fenn fu mu waxee nii am na pexe yoo mën a def ba yow sa jëf su ñëwee soo dajee moom àllaaxira ñu jël ko teg ko nee, déedéet, amul. Waaw, wa kulla insaan, moo tax laaya yooyu suñu borom su koy wax baat yi muy jëfandikoo baat la yoo xam ne dafa desalu dara. Kullu nafsin, xam nga kullu nafsin mooy bépp bakkan. Baatu kullu ummul baab la ci buntam, maanaam ndey la ci buntam ci wàllu làkku arab, maanaam lu général. Baat yi, baat ba ca gën a foor mooy baatu kullu, mooy lépp bàyyiwul dara. Yàlla teg ci ab nakira, te nakira ci boppam rek sans dara rek dafa am umum bu boppam. Nakira rek dafa am maanaam maanaa, dafa am maanaa bu général moom nakira mooy lu amul alif ak laam, ba tur boo xam ne amul alif ak laam mooy nafsin. Kullu nafsin, bépp bakkan, kenn desut, bi ma kasabat ci lim jëf, rahinatun, aji lonk la. Waaw, bakkan bu nekk aji lonk la ci ngay jëf. Kon mbokk yi, ku nekk li muy jëf na ko bàyyi xel digganteem ak boromam, te xam ne da bis dina ñëw mu toog ak boromam subhanahu wa taala, mu di ko mu taxaw ak ci kanam suñu borom subhanahu wa taala, mu di ko ko réglé, mu di ko ko réglé. In xayran fa xayran wa in charran fa charran. Moo tax ci suratu zalzala suñu borom wax ne fa man ya'mal mithqaala darratin xayran yara. Looluy dëgg. Waaw, loo jëf ci lu baax su doonoon lu ferñeent la sax di nga dajeeg moom. Waaye wa man ya'mal mithqaala darratin charran yara, loolu mooy dëgg. Loolu lay alxuraan yare jullit ñi, loolu mooy seen pas-pas. Léegi nag benn pas-pas bu ñëw nag di màbb loolu, pas-pas boobu ab jullit daf ko war a daw te xam ne dafa mu jógee ak alxuraan. Mooy pas-pas boo xam ne day ñëw di màbbu ne yow say jëf ak nu mu mënti mel daal ëllëg mën nañoo jël ko taxañ ko rek acca ci lu dul sabab bu wér. Ah déedéet, loolu amul. Kon Aldu kalpe yi wala addu kalpe yi, waaw, ñi nga xam ne dañuy dogaale nit ñi ci seen diine, ñooña ñooy ñëw di màbb li nga xam ne mooy règle Alxuraan yi. Waaye malheureusement nit ñee ko jàngul, mais am na yoo xam ne màbb règle Alxuraan la. Ndax nit ki soo ñëwee nax ko ci diineem, wan ko ne ko léegi mën nga bàyyi julli, mën nga def yu la neex, mën ngaa kii lu la neex, ëllëg daal nañ daje ma ak yow, ma xool nu def ak yow. Ah, dëgg Yàlla, kooku yow màbb nga diineem. Moo tax mbokk yi, chaque jour ma wax ko, bépp pas-pas boo xam ne soo ko xoolee ba analyse ko, fi mu jëm ak yow mooy nga woyofal ndigle Yàlla yi te ñeme tere suñ borom yi, daw ko. Pas-pas boobu mënut a nekk pas-pasu l'islam. L'islam dafa ñëw ngir nit ñi jëf, mais ñëwul ngir nit ñi bañ a jëf. Te am na pas-pas yoo xam ne su ko jullit ñi toppoon, dañuy dem ba jàkka yi tëj, dañuy dem ba mandarga yi l'islam yi dara dara dootul feeñ, day dem ba li nga xam ne mooy monte day tasaaroo ci kaw suuf. Te l'islam nag, wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg, l'islam ñëwul nag ngir tasaare mbon, néewal yiw. L'islam dafa ñëw ngir tasaare yiw, néewal mbon. Am nañ pas-pas yoo xam ne suñ ko tegoon ci table bi analyser ko, fi mu jëm ak jullit ñi mooy mën ko tasaaro. Ñu di ca woo ñëpp nag, jàpp ne ñëpp dañ cee war a dugg nag, te ku ci duggul sax nag ñu di la tëkku. Waaw, jafe-jafe la. Am na benn waaye tey moo jox benn misaal bu ma yëpp ci diine Sénégal ni mu tëddee fi mu ne. Ah, mu ne ma soo demee ci marché bi fekk fa ay kenkaayeri yu tegaloo, ku nekk chargé place am, ñoo bokk benn marchandise bu ñuy jaay wala déet, ñoo bokk ki leen di fournir, ku ne bokk ki leen di jox bagage. Waaw, nga gis nag kenn ci ñoom wala bokk ku ci nekk ci ñoom teg rajoom ci buntu place bi, ubbi ko ba mu sës, ne man maa yor qualité, man doo nga yor qualité, man doo nga yor qualité. Waaw, te yow li ngay jaay moom la sa morom di jaay. Ah, kon kooku kon kii la rek, maanaam publicité la. Mu ne nag diine Sénégal noonu la, diine ji dañ ko tëddale noo xam ne dañ ko xaaj ay pàcc pàcc, ku nekk nag nee nga yow sa poste bi moom mooy bi baax, te fekk diine ji moom benn la. Waaw, diine ji benn la di. Waaye yéen daal xaaj ngeen ko ay xaaj yoo xam ne ku nekk daal fexe na ba di publicité ne bii rek la. Waaw, te yéen te suñ demoon, suñ dellu woon ci cosaan li benn la, ak Alxuraan la rek ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ ca yemee, suñ ca yemee, suñ ca yemee. Kon noonu la jullit bi na xam loolu rek. Ngoog suñ borom nee na kullu nafsin bi ma kasabat rahina illa asxaabal yamin. Istisna boobu munqati la, maanaam jógewul ci kullu nafsin bi ma kasabat rahina. Suñ borom subhanahu wa taala dafa ñëw di leeral ñi nga xam ne dañoo bokk ci asxaabul yamin, mooy ñi nga xam ne muqtasidun lañ. Waxoon naa leen asxaabul yamin ñoom ñooy muqtasidun yi, bu leeraloon naa. Maanaam mooy ñi nga xam ne li leen Yàlla sant muy seen farata yi mat na, yi xaraam yi tamit bàyyi nañ, amaana nag dolli wuñ ca. Ñooñu ñooy asxaabul yamin, ñooñu la Yàlla di faral di tuddee al abraar. Nee na su dee ñooñu la day, ñooñu moom Yàllaa ngi leen di waajal fii jannaatin, ñooñu ña nga ca aljanna ya keroog bis penc. Yatasaaluuna, léeg-léeg ñu laajante ci seen biir, anil mujrimina, ci kàccoor ya, mooy weddikat ya. Waa aljanna suñ duggee aljanna, léeg-léeg dina am ay jamono yoo xam ne léeg-léeg ñu fàttaliku gaa yi nekkaloon àdduna ca àdduna, te ñu leen daan saboote, te ñu leen daan xeeb ci li ñuy def, te ñu leen daan doyadal, ñu leen daan fitnaal. Léeg-léeg ñu fàttaliku ci ay nit ni waaw, ana diw moom? Waaw, anil mujrimin, ana diw? Su ko defee suñ ko laajtee rek, suñ borom subhanahu wa taala da leen di wan ci saa si nekkinu diw ca sawara. Yàlla da leen koy teewalal, ñu di ñuy gis diw nag, waaye duñ ca yem, waaye Yàlla dina leen may ñu mën a wax ak ñoom, donte ñoom dugguñu fa. Waaye Yàlla moo tax si nga misaal yi ci àdduna, xam nga fi ne nii nit dina nekk bu sori, am benn moyen boo xam ne moo lay permettre nga wax ak moom, ba moo lay permettre sax di ngay ko koy gis, di gis ca fam nekk. Loolu am na aljanna. Waaw, lu ko gën a efficace am na aljanna. Waaw, Nga laajte diw rek, Yàlla teewalal la xaalaam, teewalal la fi mu ne. Waaw, nga mën a sax wax ak moom nag mu di la tontu. Yàlla nee na su leen ko wanee dañuy laaj, waaw yéen maa salakakum fi saqar, ana lan moo leen dugal sawara? Loolu lañ leen di laaj. Ah, gaa yi dañuy tontu, waaw, foofu faaw ñu tontu. Qaalu lam naku min al musallin. Ñu ne benn bokk na ci li ñu dugal sawara mooy bokkuñu woon ci jullikat yi. Lam nakun min al musallin, bokkuñu woon ci jullikat yi. Waaw, bokkuñu woon ci jullikat yi. Loolu bokk na ci li ñu dugal sawara. Kon sàgganee li la Yàlla sant da lay dugal sawara, rawatina yu mag yi nag, farata yu mag yi. Te gannaaw laa ilaha illallah muhammadun Rasulullah, jëf ji gën a rëy ci lislaam mooy julli. Moo tax ab julli dafa war a fonk julli. Su dee góor la dafa war a bu ànd ak ñay julli ca jàkka yi, loolu mooy farataam. Warka'u ma'a raaki'in la Yàlla wax. Kon julli, ab jullit bu ko jox cër xamal ni aw nga yoon. Mais jullit bu ko sàgganee, neenal ko, moo xam da ko def, moo xam du ko def ca waxtoom, moo xam dana ko def ca waxtoom waaye du ko def ca bërëb yam war a amee, moo xam dana ko def ca bërëb ya waaye du ko teewlu, loola yépp ci sàgganee julli la ko. Te mën naa waral ay duma keroog bis penc. Kon julli du lu jullit bi di waxaale ci diineem, du lu jullit di waxaale ci diineem. Waaye suñ demee ba ay jullit di ko waxaale léeg-léeg ci seen diine, ba di ko jaay, di jaay julli, ah kay jaay julli la. Waaw, suñ la proposé dara ne la waaw léegi mën ngaa bàyyi julli, ñu am luñ la proposé mooy jaay nga julli, da ngaa jaay julli. Waaw, kon julli bokk na ci liy waral bàyyi ko, bokk na ci liy waral mbugal. Te na ngeen xam ni yeneen chanson dafa waxoon mu ne li ñuy njëkk a réglé jaam bi keroog bis penc mooy julli. Nee na su baaxee la cay topp léppay baax, Yàlla koy baaxal, ndax julli du caaxaan. Mbokk yi, nañ taxaw ci julli tuuti wala sax ñu tëje foofa. Julli, ban jëf ci lislaam ngeen gis nit ki di ko def lu toll ni li muy def julli? Jëf ju feeñ laa wax, jëf ju feeñ amul. Ponki lislaam yi juróom la. Ban jëf nga ciy def lu toll ni li ngay def julli? Amul. Bis bu nekk juróom yoon, loolu du caaxaan. Te 50 la woon nag, 50 la woon di suñ juróom yi 50 julli la, te Yàlla daf ñu koy fay. Kon loolu du caaxaan, du caaxaan. Suñ borom subhanahu wa taala ndigleem yi gannaaw bi mu waxee, bi mu diglee li ñuy tuddee wéetal Yàlla, saa yoo xoolee suñ borom subhanahu wa taala suy diglee julli lay jiital, soog cee teg yëpp cee teg. Wa yuqimu salaata wa yutu zakat. Amul, xoola ci Alxuraan ndax am na fu ñu ko dëppee, amul fu ñu ko dëppee. Waaw, yuqimuuna salaata wa yutuuna zakata wa aqimu salaata wa atu zakata wa iqaami salaati wa itaai zakat. Nga xam ne fi'lu ñëw na ci, fi'lu ñëw na ci muy fi'lu amr, fi'lu mudaari ñëw na ci. Fi'lu amr ji mooy wane da nga ko war a def, fi'lu mudaari ji mooy wane da nga ko war a saxoo. Am mudaari saxoo la. Waaw, dégg nga, masdar bi mooy wane nekk bu mu war a nekk, iqaami salaat. Du caaxaan. Julli, Yeneen bi wax ci loo xam ne waxu ko ci yeneen ponk yi, mooy dafa wax ne buum gi dox ci diggante, maanaam su doon lislaam dafa taxaw nii, kéeféer taxaw nii, léegi buum gi ci dox gi leen jokkale ñoom ñaar mooy julli. Waaw, léegi yow li fekk yaa ngi jàpp ci buum gi rek yaa ngi ci lislaam, mais bis boo bàyyee buum gi rek dem ci kéeféer. Al ahdu alladi baynana wa baynahum as-salaa fa man tarakaha Buum gi dox seen diggante ak yéeféer yi mooy julli, ku ko bàyyi weddi nga, li ñu sens la wax. Moo tax mooy benn jëf, danaa koy faral di wax, mooy benn jëf ci lislaam boo xam ne boroom xam-xam yi nee nañu soo ko bàyyee, donte gëm nga ko sax, gëm nga ni Yàllaa ko digal, mais bàyyi nga ko rek définitivement moom boroom xam-xam yi wuti wuñ ci ne yow yéeféer. Loolu mooy benn jëf. Yeneen jëf yi soo ko bàyyee te gëm ko, kenn du ne da ngaa weddi. Masalan koo xam ne du génne azaka, kooku day am ay bàkkaar yu rëy rëy rëy, waaye borom xam-xam yi waxuñ ne weddi na. Koo xam ne su koor jotee day tey bañ a woor, gëm na ne nag Yàllaa digle koor, waaye mooy tey bañ a woor, borom xam-xam yi waxuñ ne weddi na. Mais julli, même soo gëmee ne gëm nga ni Yàllaa ko digle waaye doo ko def, bàyyi ko définitivement, borom xam-xam yi wute wuñ ci ne wedd yow weddi nga, yow weddi nga, yow moom génn nga ci lislaam. Fi ñu wute rek mooy ndax su dee ndax bàyyi nga ko benn benn nga ci bàyyi te tey ko, wala juróomi julli, waaye bàyyi ko définitivement moom wute wuñ ci ne yow weddi nga. Kon loolu du caaxaan, loolu du caaxaan. Kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla ñu xiir ci boppam, Yàlla ñu tàggat suñuy cër ci nangul ko, Yàlla na setal suñu xol ci ngëm Yàlla, Yàlla nu musal ci fitnaay jamono yi, fitnaay alal, fitnaay àdduna, fitnaay bëgg àdduna, waaw, fitnaay pas-pas yu dëng yi, ñi nga xam ne dañuy nax doomu aadama yi ci seen biir, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Yàlla ñu Yàlla wan dëgg ba mu leer ci ñun ñu moy ca, wan ñu neen ba mu leer ci ñun ñu moytu ko. Yàlla ñu Yàlla saxal ci dëgg ji ba keroog ñu koy wuyu ji. Yàlla na Yàlla def ci suñu xol yi ngëm Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci suñu xol yi ragal Yàlla, Yàlla na Yàlla def ci suñu xol yi wéetal Yàlla. Yàlla buñ wékku ci kenn ku dul moom, Yàlla buñ yaakaar kenn ku dul moom. Yàlla nañu defal yeneen sallam dong di suñu royukaay, mu doon suñu yilimaan ci diine ji. Ndax suñu borom ba mu waxee ni siraat alladina an'amta alayhim, keroog maa ngi koy wax xale yi, may leen waaw, yeneen Yàlla dafa ne am na ñoo xam ne ñoom dugg nañ àjjana ba noppi. Ñan la? Yeneen yi wala dem. Waaw, ma laaj leen yéen fan ngeen bëgg a dem, àjjana wala sawara? Ñu ne ma waaw, àjjana kay. Ma ne waaw, ku bëgg a dem ci dëkk ñu ne la diw diw yegg na fa moom ba noppi, wax dëgg fa Yàlla suñ la waxee nag fii la jaar nag, nga war faa mën a jaar nag, ndax ñi nga nekkal moom leer na ne ñoom yeggaguñ moom, musuñ faa dem. Yàlla nag nee na la ñee moom dem nañ fa ba noppi moom ña nga fa. Waaw, léegi yow soo fa bëggee dem yow doo laajte fu ñu jaar ba yegg fa. Ah, maanaam ñi nga àndal ci àdduna ñooñu soo leen toppee mën ngaa réer, waaye ñi nga xam ne Yàlla nee na yegg nañ ba noppi soo leen toppee doo réer. Moo tax Yàlla soññ ñu ci ñu topp yenent yi, yoonu yenent yi, ndax ñoom yegg nañ. Kon ku topp ci seen yoon yegg. Loolu moom bu ci am sax looy laam-laame, loolu lu leer la. Weneen yoon nag buñ la wax soo demandé woon dëgg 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 xool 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 ko, xam nga ni am na ay lënt lënt yu ci nekk. Waaye yoonu yenent moo tax ab jullit boo xam ne lépp lu muy def ci diineem day laaj lan la ci yenent bi jàngale, ñu ne ko nangam mu def ko. Waaye sëñ bi kooku su dajeeg borom kooku du am ngërmande, kooku suñ ko laajee du mën a tontu. Ah kañ lu tax nga def nangam, ñu ne nga ne waaw yenent bi nga yónni woon moo defoon nangam, moo def, moo tax ma def ko. Yow ku lay gën a dëgër lay. Waaye nag soo ko deful nag su la Yàlla laajee di nga nakki nakki nag, di nga nakki nakki. Kon ñu ñaan suñu borom subhanahu wa taala Yàlla ñu Yàlla teete ci loolu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi.